Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu tey ziyaara ummal islam bi, den ndokkeel ci bisu màggal gi nu weesu.
Naby Vision.
Ci bëmbastal di ci sette itam murid yi taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci gunge sëriñ bi ci cant gi. Kenn deful lu gën ak cant, mooy gën gi jaamu Yàlla. Ñoo ngi nuyu ñëpp tey ziyaar ñëpp, di ñaan Cheikh Ahmadou Mountakha mu dolli fee yàgg lool te wér, di ñaanal Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Moodu Menda, njabootu Cheikh Ibra gi yëpp, di ñaanal itam mbooleem Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp. Fas yéene ñëw nag ci koo xam ne du bëgg mukk, ndax qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu walal baaba, muy Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne moom nit ñu baax ñi dañ koo déranger, te Yàlla mi dogal nag moo dogal nit ñu baax ñi bari Sénégal. Kenn ngi nii nag koo xam si moom la doon jéem a gàllankoor lenn ci mbiram, donte mënu ko. Cheikh Omar Diagne, sa baay sax mënut a gàllankoor mbirum Sëriñ Tuubaa. Bu la neexee itam nga boole ci sa ndey, sa ndey mënu ko, sa baay mënu ko, waaye yaa ngi jéem, mooy yaa ngi jéem ngir yàq loo man. Waaye nag réew mi moom doo fi kilifa, danga fi am kilifa. Maa ngi am jot lu rafet ni si kilifa googu nga xam ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo la nommé.
Naby Vision.
Ma koy wax ni kay bu ñëpp dañ laa yéene sa nguur gi àgg ak jàmm, nga àggal ak jàmm, te fal nga koo xam ne ku bew la, ku xamadee la it, te amul xam-xam, ah wala boog xam-xamu diine moom. Bu dee xam moom, bu dee xam-xam li ñuy wax mooy ni suñu wax naan wa afdalul ulumi bi itlaaxi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi ak lam ca teg lépp. Su dee loolu moom Cheikh Omar Diagne du boroom xam-xam, maanaam xol bu nangam la yor, xol boo xam ne day ngelawal moom la yor. Waaye nag ma wax ak njiitum réew mi di ko wax rek ni ko kii day sóobu na ngir yàq sa mission moom, ndax bu dee màggal Tuubaa gi, sëñ Cheikhouna Mbacké moom Alhaji Baara dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo bokk commission relation extérieure, am ay gan ñoo xam ni dañuy ñëw visite Sénégal, waaye fi ñuy jaar yëpp ci contrôle état la. Ba agsi, bu nu agsee noonu nu war leen a dalal King Fahd, nu bind sollicité njiitum réew mi ngir mu jàpp ci. Comme ni ma déggee daal, lettre bi mel ne dafa jaar ci ñuy tuddee moyens généraux, te mel na ni moom moo ko jiite. Nga xam ne wàll gi ñu ko sédd ci màggal gi moom bariwul. Heureusement bu doon ministre de l'intérieur xam naa, wala muy benn ministre, te sax Sëñ Tuubaa mbiram aju ko ci ab ministre de l'intérieur wala président de la République wala dara, ba ko Yàlla yi nangul bàyyi kenn ci yéen wala ndeyam juddoogut. Léegi nag leen na mën a am moom mooy jéem koo defaral defaroo ci comme ni nga xam ne moom la président de la République def, déployer tous les moyens, dëgmal Tuubaa, def li mu war a def, mu jàll aw ŋàññam rot. Léegi-léeg la ñëpp raxasoo nga ñëw ne yow di danga koy jéem a naan.
Naby Vision.
Loolu li muy tekki rek mooy réyoo daraja, mooy sa daraja tuuti na. Waaye xoolu benn taalibe laa wax ne jarul muy naqari, ndax dangaa mënulul Sëñ Tuubaa dara, njabootu Sëñ Tuubaa gi itam mënuloo leen dara. Sëñ Cheikhouna itam wàcc nga, ndax yow loo jàpp ni état ko war a def nga bind leen, te ban ko deful itam yàqul dara, ndax gan ñooñu ñëw nañ te daloo nañ leen. Sëñ Tuubaa moom alal ak jub defal na ko ak njabootam, dañ ko fàggul suñu borom ba mu nangu. Waxfir li kulli man ilayya maala wa an yadayhi la tuzaazih maala. Addiyee milliard moom noo koy joxe, te loolu taalibe yi ko jot a am di ko def, ñii nga xam am ñu leen ëpp xoola ngi fi, ñu leen gën a rëy la xoola ngi fi. Moom mii nag damay fàttali rek ni naka jekk yoonu murid da koo yàgg xatal, ba mu doon wax naan dorog beeg yamba bi Poroxaan lay jaar, Touba ci kanam, maanaam màggalu Touba gi mooy blanchir d'argent ak gàmmu gi. Di wax ndax ay taalibe yoo xam ne dañuy jël foofu argent sale dugal ko ci ay mallette, bu ñëwee jébbal jox ko sëriñ si, su ko defee am pourcentage buñ ci am. Nga xam ne wax ju noq la wax, wax ji du dara, day wane rek ni moom baaxut, bëggul itam ku baax. Kooku nag képp ku ko fal dana la yàqal. Léegi nag leen rek kay am moom, man sama sàkkuteef moom leen la mooy bala mu leen a yàqal buddi leen ko ni ñuy def bëñ boo xam ne moytu la baax.
Naby Vision.
Yéen nguur gi nga xam ne yéen a fas yéene doxal, sàmmaale ay vertu, sàmmaale Respecté réew mi, te respecté réew mi mooy respecté lii fi nekk, ni ko Yàlla séddalee nii. Réew mu jafe la, ab baadoolo mënu fee takk ndomba tànk, ndax su ko defee rek day buñ takkalee baadoola ndombal tànk day mbaw ne ab xaj, comme ni Cheikh Omar Diagne di def, di génne benn lettre di wax naan désolé nangam nangam, dañoo nekk ci révision des contacts des dépenses xaw ma lan. Yow man sax xase man du sama bi te dama koy wattandiku bu baax a baax, waaye daal amoo solo moom, woyof nga lool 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 te doo am ndam, ndax màggal gi moom murid yi dañ cee xaarul kenn. Ah man day sama Pastef gën naa yokkuwaat, ndax bi ma dajee gars yi ci grand espace yi wala nga dajee ak ñoom ci magasin yi, lu ne gars yi ndekete mën nañ ko Sëñ Tuubaa, li ñu mën ci sëñ bi mënuñu ko ci seen bopp, ndax ku ci am sa xewu bopp sax doo ci def li ngay def ci màggal. Ngir lan? Sant ko sunu borom, bokk ci shaakir yi, te sunu borom bu doon am na lu mu tawat ci alxuraan, ñàkk santuk jaam ñi la. Waaw, waaye yoonu Sëñ Tuubaa moom koo xam si dafa bëgg a gane àddina, juddu ci diggante ndey ak baay, nàmp soow, gàllankoor mbirum Sëñ Tuubaa, loolu amul. Ku la ko wax rek ne ko danga may nax, du ab tubaab, du anglais, du kenn. Waxuma laa nag koo xam ne moom baadoo la moom, ndax baadoo la moom jëf jee koy wane rek. Yow damaa xamul lan la Jumaay war a gis yow rek.
Naby Vision.
Maa ngi xaar ba mu toog ci, ba kenn toog ci télé bi mën a wax yow les gis yow ba war laa fal nga doon dara. Loolu sa làmmiñ wu ñëw nga yor rek di xaste, te loolu maanaam dafa am baat yu bare bare yu may te waaye loolu ñaflu na la ci kaso bi, te boo wutul danga ci delluwaat, ndax loolu la kay sa mbir, xaste ak wax lu ñaaw. Moo tax gëwuma sa ànd ak ñi yàgg balaa yàgg dara, parce que nanguwoo ko la ilif yilif kilifteef moom nanguwoo ko, li tax mooy dangaa amuluk taalibe, te bala may dee ngay woote ay maqaama yoo xam ne ku dégg ngay wax rek xamul xamoo ci dara. Alxuraan nag moom da ngay jël ci xelle ji dóor ci xorom ji rek, saa boo ràbbee alxuraan ba noppi rek kenn dootu ko bëgg. Moom bi nit ñi jàng dangaa nekkoon di ndaw yi nekk ci ay xalaat nii rek ak ay imagination, lu ne nga wax ko rek, di dugg ci ay fanaa sukkur ak damaa fanaane kii ak baqa ak tamkin la am mushahada as-suhud wala ayaan, yu ne ngay wax rek, te fekk yooyu ngay wax su doon loolu ni nga koy waxee noonu la amee, kon sa xol dina set, te yow sa xol buggul kenn ku baax. Maa ngi lay xaar fi nga génn ma benn nit ku baax koo bëgg, bëggoo kenn. Waaw, waaye nag ginnaaw da ngay jaayu mbirum ceddo nag, di nga xam ni te loolu sax gars yi nee nañ ceddo yi nee nañ ñaar la, am na ñoo xam ne am na lu ñuy bañ, am na ñu bañ.
Naby Vision.
Waaye ginnaaw yow kon ceddo yooyu jaarul noonu, yow seen jikko ngay jaar, loolu dina yomba régler moom, ndax Sëñ Tuubaa am na fu mu jaaroon ak ceddo yi, na ceddo yi nanguwul baax, am na fu sëñ bi jaaroon ak ñoom. Comme yow nag yow dangaa daal di jëlaat seen laxasaay rek ñëw fas yéene jàkkaarloog mbirum Sëñ Tuubaa ni di nga ko réduire. Loolu day moom ko yebu séenu sa ndetteelu rek, moom sa ndong yi dootul jug ci suuf mukk. Sëñ Tuubaa bañ ko ba noppi avancé amul. Sëñ Cheikhouna Mbacké nag li mu def lu ma rafetlu la, ndax état faaw nuy jëf ci màggal gi, ndax pertuñu ci dara, te seenu réew lay xewee, muy festivité di festival boo xam ne bu diine la, ñëpp jóge fépp di ñëw. Kon nag war naa ñu def ci bu dul dara dara dara, war nañu def ci, ndax ci murid gi dafa bokk ci réew mi, maanaam murid gi mooy réew mi. Waaw, kon nag yow xamee woo ko noonu moom, yow nañ la wekk ne bëñ rek. Léegi nag lii tàmbali maa la rek, waaye taalibe yëpp gën bëtu leen ko te di ko xool, du nit ku baax.
Naby Vision.
Maanaam du caagi ne sax sëñ bi wala yooyu, waaye lu baax ci boppam moo koy déranger. Moom bu sañoon mooy gën ñépp, mooy raw ñépp, mën lépp, waaye Yàlla nanguwul lool nag. Li suñu borom nangu mooy mu doon faw ku torox, ku féete suuf. Waaw, te loolu war nga koo xam rek. Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne tey jii moo la nommé décret, kooku day ab yar ak teggin li ñëpp tàmbalee joxoon ci moom ak respect war ma. Xam naa nag du ngeen mën a ànd ndax bokku leen fu ngeen jëm, balaa yàgg tuuti rek nañ dégg ni tàqalikoo ngeen. Lii kay maa ko wax te vidéo yi moom moo ngi fi. Cheikh Omar Diagne xanaa leen mu teggi tànkam bu baax a baax a baax te nangu kilifteef, doon ab donga, nangoo yaru. Waaye bu dul loolu balaa yàgg tuuti di nga dégg ni wàcce nañ ko, te dara du tax ñu wàcce ko du dul jikkoom ju bon. Nanguwul ku ko yilif, maanaam dafa rëy. Bu fekke woon bi suñu borom di sujjóotloo Iblis ci Aadama, ci samay nattukaay du sujjóot, Gisuma ku muy apprécier.
Naby Vision.
Rëy dëgg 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 la def, waaye rëy googu nag ci torox dong la la jëmee.